Doudou Sarr aussi est là ak nous pour nous parler ci festival bi nga xamante ne moom la ñuy wàcc actuellement. Aïssatou laay bàyyi mu recevoir leen parce que ay invité am lañ ak journam bu nice bi. Xam naa da nga doon kaseek album bi.
Tu vois, kii la de. Ah, c'est un pur hasard. Sérieux, je savais même pas que la couleur de l'album.
Si tu savais, t'avais déjà vu l'album. C'est ça que tu fais tout le temps.
D'accord.
Maa la takkal nii très tôt le matin.
J'aimerais bien l'écouter, cet album.
Non, bu xoolal, est-ce que tu aimes les polémiques?
J'adore ton maquillage.
Album de yow doo ko laalaat yow Exidex yow.
Tu aimes les polémiques, toi? Tu aimes, oui ou non?
Non, j'aime pas les polémiques.
Aimé ou pas, sama yoon nekku si lii ngay def chaque jour.
Tey polémique la ma xëyalee. Maa ngi leen di nuyu téléspectateurs yi, di nuyu suñu gan yi ak ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan. Bijou, comme ni nga ko waxee, Doudou Sarr mi ngi waaj a préparé Dakar Music Expo, muy première édition. Loolu waral tey teewaayam fii ci Yeewu Leen. Mu ñu nar a am nag ay xew-xew yoo xamante ne yu riche la, yu am solo. Mu nekk édition boo xamante ne ngir jëmmal musique sénégalaise, wan àdduna wax nga këpp li nga xamante ne ñun moom la ñu am comme talent, muy jeune talent, muy talent yu yàgg yi ak yëpp. Mu àndandoo gis-gis bu bees bu ñëw présenter seen album bi nga xamante ne seet si la. Donc dañu ñëw seet si ñoom it, ñu bokk ci programmation bi nga xamante ne musicale bi Doudou Sarr def. Loolu leen waral seen teewaay. Livre comme d'habitude, agenda culturel. Voilà.
Donc Dakar Music Expo bi, xam naa ni moom la ñuy commencer, Aïssatou, mais balaay loolu rek bëgg naa jël kenn may ko 100 000 tamit. Bàyyi leen li ngeen def, woo leen ma.
Waaw, may ko 100 000.
88 628 22 22, 88 628 72 86, wala numéro yi nga xamante ne moom mooy affiché wu yëpp. Boo leen ci woo ngeen jot ma. 100 000 nekk nii rien que pour vous. Woo leen ma, jàpp leen si lii yëpp, dama koy maye, bëgguma ko yóbbaale. Xaalis bi pour yéen la, bëgg mu gaaw a jeex moo tax ma 100 000 100 000 ko nii. Allo, woo leen ma.
Allo.
Ah waaw kay, allo Miss.
Waaw, ça va?
Ça va bien. Tur bi naka la ak fooy wootee?
Man maa ngi tudd Mame Fatou Seck, di woote Ponty.
Mame Fatou Seck, mbokk Exidex, da ngay am 100 000 nag parce que Teranga Sénégal, xam nga d'habitude dañ la doon tijjiloo ay région.
May ko 100 000, may ko 100 000. May ko 100 000.
Waaw.
Waaw, nga mën a am 50 000 wala 100 000. Léegi nag man tey dañoo décider ni ku woote rek sa 100 000 taxaw na. Xanaa loolu neex na.
Li neexul yéen.
Xaaral ma compter la ko sax ngay gis.
Waaye yow dama ne ndax li neexul ba pare.
Lii romb na neex yow ba pare. Xam nga ni nga wootee nii, xam nga oto bi léegi ñu def tirage bi.
Moom rek laay visé nag.
Yàlla na nga ko gañe, mbokk Exidex bi.
Amiin allahumma.
Wala nga gagné salon bi wala billet bi nga xamante ne dañ koy maye pour le prochain concert de Youssou Ndour à l'international. Dañ lay jox billet d'avion, jox la sa réservation d'hôtel, jox la sa ticket concert, nga daal di seetaani.
Oto bi laa bëgg, oto bi.
Oto bi nga bëgg. Yow demoo ay concert seetaani woo, dinañ la jox oto bi. Mais concert bi ku ciy dem tamit da ngay ut visa ba pare. Su ko defee bu ñu la joxee yooyu yëpp rek da ngay mën a àndandoo ak ñoom dem. Mais bul couper, ñu jël sa numéro. Voilà, mi ngi nii. Ñu jël sa numéro, su ko defee nga ñëw jël si sa 100 000 balaa dara di xew ba pare, bokk nga ci tirage oto bi. Xanaa loolu neex na.
Waa.
Kontaan na. Woote leen, def leen ni moom mbokk Exidex bi ngeen woote le temps que ñuy recevoir suñu ay invité, waxtaanee Dakar Music Festival bi di DMX, commencé tey jusqu'au 2 février. Youssou Ndour mooy parrain bi, Angélique Kidjo nekk marraine bi. Déjà loolu rek doy na carte d'identité. Équipe bi ñoom dañ fi ñëw actuellement, ki nekk initiateur bi di directeur artistique Doudou Sarr, moom nga nar a dalal ak waa groupe gis gis bu bees. Liñ jot a gis ci ñoom daal neex nañu daal laa dara di xew, ñun son bi dugg nañu ba pare. Mais Aïssatou, je te laisse recevoir tes invités.
Waaw Doudou, ñu ngi lay nuyu di la dalal ak jàmm ci plateau Yeewu Leen.
Aïssatou, maa ngi lay fay di la sant. Di leen
Ton beer dafa nar a am de, ton beer day am.
Tànn beer, ah, dañuy tànn beer, dañuy tànn beer. Waaw, moom lañ fas yéene def de dimanche bu neexee Yàlla.
Waaw, incha Allah.
Invité d'honneur bi xanaa Aïssatou la.
Dimanche moom la ñuy tëjee, moom mooy invité d'honneur, moom la ñuy géewal, moom lañ nar a géewal.
Kan man? Non, man du ma nar a fecc tànn beer, day métti.
Waaw, bu boobaa nga sol lu mboq tamit daal di ñëw toog.
Voilà Doudou. Kon bu boobaa dama koy kaseeg marron, mbokk ak marron dafa ànd.
Ah waaw, exactement, waaw.
Voilà Doudou, ñu ngi lay dalal. Ngay préparer première édition Dakar Music Expo.
Jërëjëf, jërëjëf.
Tey lan mooy objectif u festival boobu nga xamante ne bëgg nga ko door fii ci Dakar?
Waaw, jërëjëf, jërëjëf Aïssatou. Festival boobu liñ ci fas yéene daal mooy gën a xumbal Dakar ci fànn bi ñuy yëngatu ñun muy musique. Dañ seetlu ni dëkk yu bëri ci Afrique, dëkk yu bëri ci àdduna bi, programme yi bëri na fa, te programme bu bëree ci dëkk, maanaam contenu culturel, contenu yu bëri, day tax nit ñi di gën a fonk dëkk bi, gën a bëgg visiter dëkk bi, gën a bëgg même ci ñi dëkk ci gox bi dañuy am maanaam yëf yu bëri yoo xam ne mën nañ ko seetaan. Waaw, sinon day xaw a géey daal maanaam. Donc
En quelque sorte, c'est une manière nga jaayale Sénégal ak li nga xamante ne moom la am ci wàllum culture.
absolument. Absolument, jaayale suñu dëkk bi nga xam ni moom rek la ñu am, muy Dakar ak Sénégal. Bu ñu jëlee dëkk bu mel ni Maroc, daanaka dëkk bu nekk ci réew moom am nañu festival bu rëy boo xam ni monde bi yëpp xam nañ ko. Ville boo xalaat Maroc rek am na festival. Ñun fii, peut-être à part le festival de jazz de Saint-Louis,
Jeex na,
daanaka moom jeex na.
Il n'y a pas de gros événements.
Waaw, ci dëkk bu mel ni Dakar.
jeex na, jeex na, jeex na.
Donc ci sunu liggéey dañ bu ñuy tukki dañuy laaj tout le temps: waa mais yéen Dakar lan ngeen def Dakar, lu tax amu leen festival?
Te culture yu bare am nañ fii, lébu yaa ngi fii, tukulóor yaa ngi fii, lu
Mu ngi noonu, mu ngi noonu.
On a de quoi montrer, lu ñuy wone moom am nañ ko.
nekk war a mën a génn.
Ah, du fi
C'est ça.
Et puis on a remarqué que festival bi, c'est du mardi au dimanche pendant 6 jours yoo xamante ne ay festivités lay doon.
jar.
Lan mooy nekk programme bi?
Alors tey la ñuy teeru sunu gan yi, maanaam tey dañuy teeru ñi nga xam ne bitim réew lañ jógee, daje Institut français fële ci centre ville, waxtaan ak ñoom, dalal leen, saytu pour que ñi jógee bitim réew taseeg ñi dëkk ci dëkk bi ñu mën a waxtaan. Donc maanaam création réseau daal, ñu xamante.
Dana amaale atelier.
Waaw, dina am ay atelier. Loolu alxamis lay tàmbale, alxamis, àjjuma ak samedi yëpp ay atelier la ci journée bi. Maanaam modèle bi ñu jël mooy modèle lu salon marché de la musique, maanaam ci journée bi ay atelier la, ay rencontre professionnelle, nit ñi gën a xamante, ñëpp ñi yëngatu ci wàllu musique, moo xam kay way, moo xam kay defar instrument, moo xam kay defar CD yi, moo xam kay
Defal musique macha Allah.
Tey jaay.
organiser concert, ñëpp ñu waxtaan, daje, xamante, waxtaan ci industrie bi fu mu toll, fan la jëm ak lan lañ ci war a, lan mooy gàllankoor yi.
Très important, parce que Sénégal ñun li ñuy kaas tout le temps mooy musique bi amul industrialisation. Ku ci nekk yaa ngi sa coin di jéem a autoproduire sa bopp, et pourtant bu nit ñi booloo woon, ku nekk nekk benn maillon de la chaîne, ku nekk di def sa liggéey, je pense que dinañ gën a développer, dépasser fi ñu toll actuellement.
La chaîne industrie de la musique.
Waaw, muy dëgg te lool ci loolu daal la ñuy yëngatu pour gën koo fësal, gën a ñaax nit ñi ci mbooloom pour ñu liggéeyandoo. Daa li koy firndeel mooy jour ouverture, maanaam suba mercredi, àllarba ci guddi, dañu dajale jeunes yi jógee Afrique yëpp, ñi nga xam ni Dakar lañ def seen dëkk. Am na ci ay Béninois, am na ci ay Togolais, am na ci ay Nigérians, am na ci ay Camerounais ñoo xam ni ñoom ñëpp ay musiciens lañ, mais Dakar gii lañ dëkk. Ñoom lañ dajale pour wane aussi unité africaine, pour wane ni que buñ booloo rek kenn duñu mën a téye. Ñoom ñooy def cérémonie d'ouverture. Donc demain ci guddi, demain à 8 heures, ci la ñuy tàmbali vraiment festival bi ak cérémonie d'ouverture bu rëy boo xam ni sunu parrain Youssou Ndour dina ko teewee bu neexee Yàlla.
Incha Allah. Est-ce que am nay in, est-ce que am nay off, am nay?
Léegi
Am na ay off, maanaam samedi mooy bis bu ñu jagleel off yi.
Ok,
Li ñuy wane aussi ci Dakar, Dakar ñëpp dañ ko xam ci musique. Dans les années 70, 80, dans les années 60,
waaw,
daanaka foo tourné woon rek amoon na benn béréb boo xam ni musique bi dañ, waaw, loolu moo indi Touré Kunda, looloo indi Xalam, looloo indi Thione Seck, looloo indi Youssou Ndour, looloo indi Ismaël Lo, looloo indi Baaba Maal.
daf fa doon jouer
Ku lim juum moom la ñuy wax, mais ñooñu ñëpp yóbbu nañu turu Sénégal fu sore ci àdduna bi ndax musique. Donc loolu dañuy xool naka la ñuy def pour loolu di wéy di continuer. Donc dina am off, ci off bi dañu bëgg gan yi ñëw wër Dakar pour xool bërëb yi nga xam ni yëpp fa la nit ñi di produire. Keroog laa dem fu ñu naan Gaynde par exemple. Loolu am na ñu bëri ñoo xam ni xamuñu bërëb boobu, mais man pour man jamono ji ci biir Dakar bi moom
Ex xam na fa.
le gaynde.
mooy le Gaynde moom mooy wane la ñu amoon dans les années 80, dans les années 70 ci mbirum mbalax daal. Mbalax moom nga xam ni moom Sénégal moom rek comme waaw. Donc béréb yëpp bëgg nañu nit ñi dem xool lan moo pour découvrir la ville de Dakar avec son lien avec la musique.
dama gis ci programmation bi ndaw yi da nga leen jox part bu mag, parce que ñu si bëri si ñoom ñu si mel na gis-gis bu bees bokk nañ si, mais da nga wax ne ce sont les jeunes talents ñu nar a revisiter waat yenn classiques yi.
Classique yi.
Voilà, da nga leen jox part bu am solo ci festival.
Waaw, parce que loolu li ko waral, pour wax anecdote bi, maa ngi koy raconter, c'est la troisième fois. En 2008 dañu daje ay professionnels de la musique africaine yu daje woon Éthiopie, Addis Abeba.
Ambassadeur u Suède moo ñu invité woon. Ba ñu dajee ci kër ga, dafa amoon benn piano boo xam ni mu ngi woon ci kër ga, ñu commencé woy. Maanaam ci 10 woy yi ñu woy yëpp, amu ci benn woyu Afrique bu jógee Afrique. Ay woy Amérique lañ doon woy, ay woy yi ñu woy yëpp te ay africain ñoo doon woy. Après ci sa man ma xalaat ni ah, xanaa ñun amuñu woy yoo xam ni, waaw, y a quelque chose
Il y a quelque chose qui cloche.
Effectivement.
qui cloche, amuñu ay woy yoo xam ni collectivement africains yi bokk nañ ko. Loolu tax ma dajale jeunes yooyu pour ñu jëlaat classique gu Manu Dibango wala bu Fela wala bu Youssou Ndour, ñu interpréter ko.
Ouais, c'est cool. Ouais.
Loolu lañ bëgg a wone et ça va être excellent, ça va être excellent.
Super.
Démb rek lañ mujjee def répétition générale. Maa ngi leen di invité yéen ñëpp ngeen ñëw xool ko parce que c'est unique. Suba lay am te du ngeen ko amaat semaine prochaine, du ko amaat semaine bu ci topp.
Ouais.
Waaye dinañ jéem a def pour que ñu koy gën di fësal, di ko def, waaw, di ko produire, voilà.
Ñu mën a produire un petit peu partout dans Dakar, ñu mën ci profiter.
Léegi bu loolu weesoo, ñu dugg nag ci showcase, li anglais di wooyee showcase, mooy maanaam wane jeune talent yi, talent yu bees yi yoo xam ni lañ leen di créer fu ñu mën a wane seen bopp. Loolu lañ def programmation jeudi bi ak vendredi bi.
Samedi ak dimanche am na tamit ay xew-xew comme ça ñi seetaan ak ñooñu xam
Waaw.
Man dama tànn bi moom booy dem damay
mbir bi tëddee.
Man mooma ci kii man.
ànd ak yow.
Waa léegi koy ànd
Yow
Yow mii.
àndal ak man.
nga woor du sa sër.
Non, moom ci ñiñ ko tuddee ci la bokk.
Marraine ci la bokk.
Waaw, moom mi ma.
Waa léegi Doudou, man déedéet, man dama bëgg Doudou wax ma.
Dañuy def délégation ànd ak yow Aïssatou, bàyyi li ngay def.
Man Doudou dafa ne ma allo oui Aïssatou, expliquer wax ma programmation. Il me dit le dimanche il y aura un tanber. Man ko tanber, man ko Doudou xaw ma looy wax de, man ma sabar, man ko ah, man ko d'accord, kon Doudou man am naa ko ma tane.
Du ngay takkal nii.
Xam nga ñun man linguiste laa, nee nañu linguiste booy wax ak nit da ngay adapté sa li ngay waxee ci moom.
Ah jërëjëf
Merci.
Ci moom.
jërëjëf jërëjëf
Waaw,
C'est adapté
jërëjëf.
da ngay adapté.
à toi.
Donc je me suis adapté ndax xam naa ne bu ma nee sabar xëy na du ma comprendre.
Du comprendre.
Ma ne ko dañuy tànn beex, dañuy tànn beex, parce que moom laa doon waxal. Waaye
Mais aussi Doudou ànd nga ak benn groupe bi nga xamante ne ñi ngi tudd Gis-Gis bu bees. On adore déjà ce qu'ils font parce que clip bi nous on aime bien. Donc Aïssatou peut-être présenter seen album bi avant ñuy tàggoog ñun.
Waaw, dañuy présenter album bi. Ñoom bi mooy seen premier album bi nga xamante ne ci benn festival la ñu demoon bu am solo. Ah donc live ñoom ñu indi ko def ko album fii ci Sénégal pour bokk ak sénégalais li nga xamante ne ñoom dañ koy def. Ñoom dañuy def sabar ak musique électronique su ma juumulee. Ah léegi voilà, mais man dañuy li ma jaaxal ci sa pochette clip bi mooy ne da nga ci def xar am, je sais pas, da nga ci def appareil photo ak man lii laa lay njëkk a laaj, lan moo tax nga def lii ci sa pochette clip balaa ñuy dugg ci kii bi carrément.
Waaw, maa ngi leen di remercier, merci beaucoup ci invitation bi ngeen ma invité, yéen ñu toog ci plateau bi TFM, maa ngi leen di vraiment di kontaan lool. Di nuyu buur bi ma jàkkaar lool. Et puis waaw, boo gisee design bi nag, lépp ci gis-gis bu bees la, parce que dañ ne gis-gis bu bees. Boo nee gis-gis bu bees rek, xam nga ni di nga war a xam lii lan la war a doon.
Beneen xoolin, beneen gis-gis.
Moo waral parce que man mii dinaa laa dëkk fa laa juddoo yoroo fa. Donc nag boo rombee ci mbedd bi, foo rombee ñu ngi takk xar yee ngi takk, ñi ngi bu dimanche jotee ñi dañuy sang seeni xar. Donc nag idée bi ñëw ci loolu, ñu ne nañ jël leneen, jël xar mi rek solo koy lunette mu taxaw.
D'accord.
Ñu ne lii ci gis-gis bu bees la bokk parce que waaw, moom day ñëw, voilà, mi ngi noonu, day ñëw, day seet si gars yi.
Laal ay écouteur am naan.
Tey ku ñëw Sénégal, boo duggee Médina wala Gueule Tapée, da nga gis xar yëpp ñu takk leen ci buntu kër yi. Donc dañuy ñëw, ñoom ñu ku ñëw da leen di seet si. Moo waral tey jii ñu def design bi ci album bi.
Kon yow daal da nga seet ci sénégalais yi, jox leen album bi, wax ñu album bi lan la wundu.
Album bi nag daanaka boo xoolee, maanaam comme li ma wax rek, gis-gis bu bees bi moo waral loolu. Donc liggéey nañ ci pendant 2 ans ak ki nga xam ni moom laay liggéeyal, et puis ñu ànd ci benn label boo xam ni sunu label mi ngi nekk à Paris. Xam nga, donc ñu liggéey ko 2 ans ak benn beatmaker français. Et donc vraiment ñu génn ko yàpp ci benn festival bu mag bu tudd les Transmusicales, boo xam ni y a devant, je ne sais pas, 10 000 personnes yoo xam ni dañuy teew ci devant toi. Xam nga, ak yeneen yeneen yoo xam ne def nañ ko. Léegi nag comme fii mooy base bi, te man Sénégal laa juddoo, yoroo fi, màggee fi, ma ne bëgg naa musique bi sénégalais gën ko miin, moo waral tey jii ñu présenté
Non, mais c'est magnifique.
Noo
album bi.
Man, je valide, je valide parce que enfin une nouvelle musique, hein, donte am na, mais musique bu bees la.
gisee ñoom la ñuy def? Non. Bu ànd ak sabar.
Loo xamante ne waa am na solo parce que musiciens yi tamit, ils ont le droit de s'exprimer, hein.
Waaw.
Faut pas qu'on les oublie, ay artistes lañu. Mais man li ma bëggoon xam ci fusion bi, Est-ce que ñoom moom moo leen fekk si ak MPCM? Parce que gis naa ko mu yore MPC di le fekk, wala yéen ba bàkki percussionniste yi, yéen a ko fekk si, moom day tëgg, yéen ngeen accompagner ko, wala moom yéen da ngeen di tëgg, moom mu ñëw si kaw?
Waaw, boo xoolee nag base bi fi mu jógee ci gis-gis bu bees, man dama génn benn albumu six titres 2015, tuddee ko hommage à Alla Seck, sam papa. Léegi.
Ah.
Waaw.
Ak kii.
Doomu
Boo déggee morceau bi, njarka dem malam mbaay, sam papa mooy way loolu dans les années 78. Yàgg na, ma jëlaat morceau bi indiwaat ko.
Man kay Morceau bi xàmmee naa ko, sama génération.
Waaw, donc loolu yàgg na. Maa ngi nuyu de passage sama père Youssou ak ñi waa kër gi ñëpp.
Ah, yow
Fii sama kër la, xam naa loolu, waaye nag xam nga saabu du fóot
Pour une fois.
Mais non, 2020 saabu dee fóot.
Pour la première fois de notre vie, Exidex am lu mu xamul.
Yaay kan?
Ouais, je savais pas. Je savais pas.
Ex surpris.
Je pensais que tu
Applaudis, franchement, on t'applaudit.
Bah Xamoon naa daal benn doomu àll.
Ex mi ngi soog a am lu mu xamul bi ko xamee ba léegi.
Ndeysaan.
Ndeysaan, bi mu nelawee, Youssou jëloon ko, intégré ko woon Super Étoile. Am na si benn kii, benn vidéo boo xamante sax yàgg na. Ma nga xale, ma nga soloon jaxas, takk ndigg li di fecc comme baayam.
Ndeysaan.
Dama xamul nag kan la ci doom yi. Mais daal loolu maa ngi ko doon fàttali, maa ngi ko doon fàttali. Mais yow moom, c'est vrai que ni ça c'est une bonne nouvelle. Ndax gëléem moom boo ko dàqee mu dem gànnaar moom.
Le Laye Diaw de la musique sénégalaise, tey am nga ku la rëcc.
Ah, mais bés bu ne moom lu ñu rëcc.
Waaw, noonu la, noonu la, noonu la.
Mais papam rëccu ma.
Waaw, papaam rëccu la de.
Wallaay.
Alla Seck moom, macha Allah.
Waaw, donc morceau bi nag noonu la demee. Sama papa moo ko dans les années 78, Star Band de Dakar. Mu indiwaat ko ci gis-gis bu bees bi. Donc idée bi nag noonu la woon, dama gënoon benn albumu six titres 2015. Ma ci laa xamante Stéphane, ma ne ko: est-ce que di nga mën a jël sama morceau remixé ko? Mu déglu ko, ne ma: est-ce que di nga ma mën a jox reçu yi nga xam ni moom nga def ci album bi? Ma ne ko waaw, naa la ko mën a jox. Moom moo jox ko ko. Dëkk nañ pendant 6 mois, mu koy seppi par benn, ne ma mun naa ci def dara. Def ma xool ba mu defee premier morceau, ma ne ko: mais yow lii war naa mën a ne. Mu ne ma: ah, nañ essayé. Noonu la demee, base bi noonu la commencé, ñu commencé nag di enregistrer normal. Waaw, donc mooy idée bi nga xam ne mooy gis-gis bu bees électronique sabar bii ñu def.
Est-ce que loolu moom mooy nekk li nga xamante ne moom ngay garder? Parce que nag gis nañ ne lu bees la. Xam mën naa ko tuddee, je sais pas, mbalax électronique ou bien électronique mbalax.
Électro sabar.
Électro sabar.
Xam nga sax mbalax.
Waaw.
Daanaka ci sabar lu jógee, ndax ndox noj bu ñuy tëgg naan tata ngàcc gin tata ngàcc, loolay mbalax.
Loolay mbalax.
Waaw, donc dañ ko jël ci loolu rek na ko mbalax, waaye mooy loolu benn la.
Waaw.
Donc moo waral gis-gis bu bees bi. Donc nag macha Allah, bañ ko defee ba léegi, Yàlla ñu ngi ciy deful, ñu ngi ciy suturaal.
Macha Allah.
En tout cas mun nañ leen suivre ci festival Dakar bi nga xamante ne mooy DMX bi ñuy waajal.
Waaw, def na ci festival yu bari.
Mais Doudou, samedi beeg dimanche bi am na programme avant ngay tàggoog ñun. Su ko defee ngay wax ñu aussi naka la nit ci mun a def pour ñëw participer ci festival bi.
Waaw, ñi bëgg a ñëw ci festival bi, activité yu bëri, maanaam fi ñuy tëjee mooy gis-gis bu bees, ñoom ñooy ubbi tànn beex bi, électro sabar. Donc loolu dimanche, c'est à la rue 6 de la Médina. Ñi ngi woo ñëpp. Loo xam ni gëj naa am ci Dakar gi, ñu def tànn beer bu rëy a rëy rëy, tàmbalee ko gis-gis bu bees. Ñoom it pour la première fois ñu wone électro sabar mooy lan. Samedi bi off la. Samedi bi moom la ñuy ñaan nit ñi ñu wër Dakar. Ku ci nekk dem ci béréb boo xam ni da nga découvrir activité musicale bi am ci dëkk bi, waaw, ci gox bi. Vendredi nouveau talent yi la, jeudi nouveau talent, suba ci la ñuy ubbee cérémonie d'ouverture boobu itam. Ñu ngi ciy invité ñëpp. Ñi nga xam ne ñu ngi yëngu ci wàllu musique, parce que dinañ gis lu leen yéem daal.
Il y a un site, un numéro pour plus d'infos, pour am programme?
Alors, Pour l'instant, il n'y a pas de numéro. Dañu bëgg a encourager nit ñi dem ci site web bi enregistré wu. Donc, dakarmusicexpo.com.
Ok.
Voilà.
Merci beaucoup en tout cas Aïssatou pour ce Yu am solo.
C'est moi qui vous remercie.
Merci Doudou d'être passé sur ce plateau. C'est toujours un plaisir de te recevoir. Merci beaucoup. Ñun boo génnee dañ lay may cadeau. Yaa wax Exidex mu xam.
Jërëjëf, parce que Waaw, xam nga Waaw, maa ngi kontaan lool ci invitation bi ngeen ma invité, et puis di invité waa Médina, Fass, Colobane, Gueule Tapée.
lii dafa rafet. extrêmement content.
Ñu ñëw ci occasion bi nga xam ne dañ ko def wane waale suñu culture. Donc concert boo xam ne la gratuite na, ñëpp ñëw, ñu daal di koy bëggee. Di leen sant, di leen gërëm, big up.
Waa Mara Tanbeer électronique naka la nar a
Dégg nga yow.
Dina doy waar.
Li mu wax yaa ko
wax de.
Yow moo tax fu mu ne nii commencé namm tànk yi.
Non, man caaye kay laay sol, caaye mbokk laay sol.
Loolu kañ moom. Yéen bu dara sedd.
Ak ngeen foog ne dinaa ko raté. Aïssatou laal caaya di dem ci tànn
Préparé leen. Waa Médina la ñëpp pare.
Marakis.
Merci beaucoup en tout cas d'être passé sur ce plateau, c'était un plaisir. Aïssatou, on continue avec toi parce que tu